Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Hadji Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ziar sa mboolem auditeurs yeeg auditrices yi nga xamante ni ñu ngi leen di bàyyi xel, di wax ne seeni jataay ak seeni émission yi am na solo te ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla leen Yàlla dooleel. Waaye Hadji Mansour, ñun de dañu nekkoon fii doon immigré te bëggoon a wax ci wàllum immigré bi, di wax ni vraiment ñun bëggoon nañ cee daal def suñu participation, di wax ni en tout cas ñun de bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni dañoo demoon tukki, jaaroon ci yoonu Libi bi. Waaw, jaar jaar bu méttee méttee métti, wax dëgg Yàlla. Waaye nag laata loolu nag Sénégal la ñu njëkkee. Vraiment bu ñu amoon lu ñu gënal du ñu génn, waaye ñàkkoon lu ñu génn, ñàkkoon pexe moom moo taxoon ñu jël yoonu gaal gi jaar Libi dugg biir Italie. Waaye ginnaaw loolu yëpp Sénégal la ñu njëkkee, nekkoon tailleur, doon liggéey tailleur. Tailleur bi nekk ndaw bëgg liggéey, mais amuñu ku ñu jàppale ci liggéey bi. Tailleur bi lañ nekkoon di nab nabi, di nab nabi, di nab nabi, mais doxul. Première fois bi ñuy tenté di tukki, parce que dañu amul woon benn pexe moo taxoon ñu jël yoonu tukki bi. Njëkk nañ ubbi suñu atelier, nekk ci di góorgóorlu. Waaye xam nga Sénégal ak dëgëraayam, dem nañ ba mu yàgg ñaw bi doxul. Tabaski ak korité rek lañ daan mos aslëf. Waaye dem na ba jëmmi jamono, léeg-léeg tabaski bi ñu doon yaakaar ak korité gi sax dem na ba mu yàgg sax, sa client boo ci laaj na ko waa xanaa yow doo ñawlu ak njaboot gi sax, mu ne moom day redoubler na njaboot gi rek ñawlu. Mu dem a dem ba mu yàgg njaboot gi sax tabaski lañ leen di ñawal, waaye korité moom dañ leen di fóotal seen yére yi, gomeel leen ku mooy yi nga xam ne ni ñoom la ñu ki woon, yooyu la ñuy sol korité, bu tabaski ñu ñawal leen. Vraiment borom kër boo ci wax mu ne la fu mu toll nii daal xar laa tal, wala mu ne na xale yi solo rek, waaye ñun moom nañu redoubler. Vraiment mu metti lool. Ñu dem a dem ba mu yàgg tabaski korité bu ñu doon yaakaar mënatuñ ci am dara. Ñu boole ñaw bi ak événement korité gi, di dugal ay ginaar su suñu kër yi nga xam ne ni dafa xat. Waaye nag comme ñaw bi doxatul, ñu ne xaaral bu période korité jotee rek nañu dugal ay ginaar, boole ko ak lu ñu am ci ñaw korité gi, mën a yor njaboot gi. Ñu nekk ci loolu, da ngay dugal ginaar ak loo munti dugal, léeg-léeg nga dugal yii dee, yi si des màgg, nga jaay ci korité gi, boole ko ak li nga ñëw ci korité gi, man cee kii fas yéene ko waat ba beneen at mi di ba tabaski di ñëwaat. Bu tabaski bi xasee passé, même chose. Ñu boole waale ci sax di jënd ay benn benn, ñaari ñaari xar, di ko yar ba tabaski, jaay benn bi, tabaskee benn bi. Ñaw bi di gën a metti. Événement yi ñaar kese la, tabaski ak korité. Su xasee jàll yow da ngay toog rek. Ñuy ñawlu ay xartum la ñuy ñawlu ak ay vax benn benn, munoo xëy assuré na yow di nga wàccaale 1000 francs. Vraiment ñu nekk ci loolu di dund, amuñu ku ñu jàppale, nii état nii dara, amuñu benn pexe. Ñu mbëkk dem ci ambassade yi di góorgóorlu pour ñu may ñu visa, ñu teg ñu coono bu dul jeex. Fanaan nañ ci ambassade yi, ambassade yi nekk Sénégal, genn wàll ambassade yëpp taxaw nañ fa. Dañuy lekk sa xaalis ci ambassade yi ba pare te duñ la may visa, ba pare doo récupérer li nga jot, li nga defoon. Vraiment ñu koy dund di ay jeunes yu am jom, bëgg liggéey, waaye amuñ ku ñu jàppale, amuñu pexe. Ñu tànte na dañuy dem tukki, mujjee ji teeree ji Guinée équatoriale. Maanaam ñu génn ñu foofu ci yoon bi, bi ñuy jóg Mali lañ jaar, na dañuy tànte dem Europe, jaar Mali, def ñaw tuuti, am fa tuuti weccet, continuer suñu yoon dem Burkina, jaar Burkina ñëw Bénin. Bi ñu ñëwee Bénin nag, foofu noonu nag fa nekk benn carrefour boo xam ne ni ñëpp dañ fa doon dajee. Wax dëgg Yàlla, ku si nekk di xool ban destination ngay jëm. Ba mu yàgg am ñi nga xamante ni Jotoon naa leen tase ci yoon bi, ñoom ñu ne ñi ngi jëm ay côté Guinée Équatoriale. Ma ne ah, comme Guinée Équatoriale di nangam, ma daal fay dem. Bi ñuy dem ci yoonu Guinée Équatoriale bi, maa ngi koy jaaree, dama jaar Bénin, jugee Bénin dem Nigéria, jugee Nigéria dugg biir Cameroun. Bi may dugg biir Cameroun, maa ngi dugg benn dëkk buñ naan Maafe. Benn dëkk ci Cameroun la ñu naan Maafe. Buñ ciy dugg, maa ngi ànd ak lu mat ñaari Sénégalais ak Malien ak yeneen xeet, ay Pël Fuuta. Gars yi fi ñu doon dugg, man xaw ma woon ne réewu Afrique yi am na ci réew yoo xam ne ni visa moo la fay dugal wala carte séjour. Ñu bëgg a dugg Cameroun, Camerounais yi ne duñu dugg. Ñu ngi ko jaaree woon benn dëkk bu ñu naan Maafe. Dëkk ba nag, ñun ñi ñu fekkoon ci frontière bi, ay garab yu lëndëm, ay garab yu kowe, benn fleuve la, benn fleuve lañ traversé pour war a dugg ci dëkk bi. Bi ñu duggee ci dëkk bi, dañu fa fekk ñoo xam ne dañuy sol ay tenues, ay militaire lañ, xawma ay rebelle lañ, xawma lan la daal, mais daal ñoom ñoo nekk foofu nag. Képp kuy dugg ci dëkk bi da ngay joxe temps si xaalis. Ñun ñu ne nag du ñu joxe. Waa gars yi nangu suñu saag yi. Am na benn Sénégalais boo xam ne tukulóor la, mi ngi doon xëccoonteeg ñoom saag bi, xëcc saag bi, waa ji jël benn paaka jam ko ci saag bi, xotti affaire yi di tasaaroo. Waa ji di for bagage am yi ci kii bi, waa ji dëbb ko paaka. Bi mu ko dëggee paaka, Yàlla def na waa ji der bi daa dëgër, Sénégalais bi pël la, tukulóor la, der bi daa dëgër. Bu may dégg dina xam li may wax. Ñu nekk foofu di jàppanteeg ñoom, jàppante bu métti ba nga xamante ni gars yi ay arme lañ yoroon te ñun yoruñu woon dara. Ay arme lañ yoroon te ñu yoruñu, yor nañ ngàndaay, yor nañ fetal, yor nañ ay paaka, yor nañ daal ay arme te ñun yoruñu woon arme. Ñu nekk ci ñun ak ñoom ba paa bi nga xam ne moo doon suñu guide di ñu jar la woon noonu. Paa bi moo mujjoon arrangé ne ñii sama kër lañ jëm, après dinañ leen jox liñ leen war a jox. Ñu dem kër paa bi, fanaan fa bu ba set. Paa bi xëy fëgg ci néegi nañu carrément ñii képp kuy dugg fii côté bi ni fraude la, képp ku fiy dugg fu nekk da nga leen am li ngeen leen jox. Foofu la ñu nekk di négocier, di négocier ba am lu ñu leen jox, ñii jox leen, ñii bàyyi fa seeni carte d'identité daal, ba fexe daal ba génn. Ci laa duggee Cameroun, dem Guinée Équatoriale, ñu génne ma fa, ñu dàqaat ñu, ñu ñëwaat frontière, duggaat nekk restawaat biir Cameroun, nekk fa, nekk fa daal, yëf yi dëgëraat, ñu wàññeekuwaat ñëw Sénégal. Lépp ngir bëgg a tukki rek. Ñu ñëwaat Sénégal, ci lañ préparé nag jàppaat yoonu Libi bi. Bi ñu jàppee yoonu Libi bi nag, Mali la ñu jógee, Sénégal lañ jógee, jël bis dem Mali, jógee Mali jaar Burkina. Burkina bi ñu fay jaar, jaar jaar bu métti. Burkina be yi ñi nekk ci yoon yi vraiment dañ doon def Sénégalais yeeg yeneen xeet yi jëf boo xam ne foo romb di nga joxe 10 000 wala lu ko ëpp, sinon ñu nangu li nga yor yépp ba pare bàyyi la nga dem. Nga dugg Niger, même chose. Gars yi da ngay neexal ci poste yi, di neexal ci poste yi. Mali ngay commencé di neexal. Mali sax gën gaa mooy ay 1000 francs ak yooyu lañ doon neexal, waaye boo ñëwee ba Burkina moom 10 000 jëm ci kaw. Ay poste par poste, poste par poste, di nga war a jéggi lu war a man ñetti poste wala ñeent, gën gaa bëri. Nga jugee fa dem Niger, même chose. Ba ni ngay demee seen capitale bi Niamey, même chose. Ba ni ngay jugee Niamey du dugg seen dëkk bi ñu naan Agadez, même chose. Yépp ay montage la, ay maanaam da ngay faye faye ba sonn. Boo ñëwee Niger, yaakaar Agadez, yaakaar na yaa ci nekk. Agadez la Yàlla xam doy na. Ab dëkk la boo xamante ni amul dara dara dara, poussière am neen, vraiment amul dara lu dul jaar ab désert moo fa nekk. Jaar fa jàll lañ def. Bi ñëwee foofu it nag, même chose. Dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne dañ leen di fay, ay naar yu fa nekk yoo xam ne ni ay naaru foofu lañ dëkk. Dañ leen di ñoom ñu dañuy liggéey ak naar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Libi, ñoom ñu mën laa jàllale ci désert bi pour ba la dugal Libi. Foofu yi jéggi siraat, vraiment mu nekk lu méttee métti, mu nekk ay spectacle yoo xamante ni yoo xam ne ni danga koy jàll. Waaye daal vraiment am na ñoo xam ne ni dañoo taxaw ci mbedd mi, Ci désert bi nga romb la, ñu laaj leen xaalis, ngeen bañ, ñu tiire seen kaw, rey leen, wala bu ngeen lànkee bañ a kii, ñu tiire seen kaw, jël li ngeen am. Ay bandi lañ ñoom it. Te booy dugg Libi it, même chose, am na naar yi nekk, libyens yi nekk foofu ci yoon bi aussi, def ay montage, maanaam duñ la bàyyi dara. Vraiment muy yoon bu metti lu ne nga dugg biir Libi nag, mu nekk benn jahanama boo xamante ni marek day taali. Vraiment ñu dund fa lu metti. Naar yi ña nga fay emprisonné nit ñi, duñ leen may dara dara dara. Buñ la gisee day mel ni or ci ñoom, ndax dañ lay jàpp tëj la seen kaso yooyu, di la dóor, di la wax na nga wax say waa kër ñu yónnee la xaalis. Say waa kër yi suñ yorul dara, nga mel ni man nga xam ne ni ba ma fay jugee coono ak ñàkk ku ma dimbale moo tax ma jugee fa, jaar ci yoon bi. Yoruma woon dara, aw ma bàyyi ma fi dara, aw ma kenn ku ma mën a jox dara. Ñu ma àndaloon bëri na, ñu nekk foofu, yàgg nañ fa torop, yàgg nañ fa torop, yàgg nañ fa torop, ba Yàlla def ñu lañ daj li bi moom kenn mënu la ko nettali. Hadj Mansour, munu man munuma la ko nettali. Loo ci wax rek am na loo bàyyi. Am na ñi fa dee, am na ñu tiire bal, am na ñuy dóor ay fetal, am na ñuy laagaloo, am na ñuy lafañ loo. Vraiment mu nekk yëf yi doy waar. Am na ñoo xam ne dañ leen rey, yëf yi doy waar. Ba baa ngay génn Libi, yow sa bakkan mi ngi ci xottu gerte, Yàlla moo lay dimbale rek. Te diggante bi ngay jugee buntu Libi ba ni ngay duggee fi ngay jëlee gaal kii bi Zodiac yi, beneen affaire la. Forot day nit ki daal, forot la, kenn du la gis, wala buñ la gisee nga am problème. Te fu ne, te fooy dem fu nekk, xaalis moo la fay mën a jàllale, ñun làq la, nëbb la ba baa ngay àgg ci ndox mi. Nga dugg ci biir ndox mi, même chose. Ndox mi dafa am ñu nekk ci biir ndox mi ñoo xamante ni ay asma booy lañ leen tuddee. Ñoom it dañoo nekk ci ndox mi di dogale gaal yi, di nangu seen li ñu am ba pare wàññi leen, ñëw leen tëj leen prison ba pare nag ku fayul du la dinaar duñ la génne. Muy coono yu méttee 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 méttee. Am na ñoo xam ne ñoom vraiment seen bakkan des na fa. Am na ñoo xamante ni bu dee jigéen nag moom dañ lay jënd. Buñ la jëndee ba pare, utal leen fi ngeen nekk, ngeen di jaay seen bopp. Bu ngeen jaayee seen bopp, bu ngeen jaayee seen bopp, am na ci naar yoo xam ne dañ lay bàyyi ba nga jaay sa bopp di fay, jaay sa bopp di fay, di jaay sa bopp di fay, ba dem bay waaj a matal, booy waaj a matal ñu jël la jaay la keneen. Te boo demee foofu da ngay commencé waat à zéro. Vraiment muy loo xamante lu métti, lu ñaaw, loo xamante ni naar yi ñu ngi ko doon jëflante ak góor ñi nag moom dóor yu métti leen doon dóor, naan leen woo leen seen waa kër yi ñu yónnee leen xaalis. Buñ la bàyyee am na nu muy demee, boo amul ak ndimbalu Yàlla, bu la keneen jàppaate même chose la lay def. Vraiment muy affaire yu méttee métti métti ñu dund. Ñëwati Europe la Yàlla xam doy na. Hadji Mansour, Hadji Mansour, wallahi lazim, Sénégal bëri na ci ay boromi jom, bëri na ci ñoo xamante ni maanaam même xale yii di dem nii sax amuñ lu leen gënal, maanaam benn lu leen gënal. Buñ leen jàppale woon tuuti rek, état bi dimbali leen tuuti rek ci secteur bu ñu nekk rek, ku ci nekk secteur bu ñu nekk rek, état bi dimbali la ci tuuti rek, da nga mën a demal sa bopp, dootoo xalaat di tay la sa bopp ci géej gi wala ci désert bi. Nañ leen dimbale, nañ leen dimbale te Yàlla tax, ndax ñu am jom a ngi fi. Secteur boo ci jël, man secteur bi nga xam ne ci laa nekkoon rek laa mën a wax, waaye am na ci secteur yoo xamante ni am na ci ay xameel ñoo xamante ni ñu am jom lañu, ba léegi ñu ngi ci seen secteur yi doxul, waaye ñu nga fay toog di xaar Yàlla te gisuñu kenn ku leen dimbali. Boo jëlee ci mécanique bi, da ngay dem benn garage fekk fa lu war a mat cinq wala six patron yoo xam ne ku si nekk da ngay dew dépense balaa oto ñëw pour ñu réparer ko la Yàlla xam doy na. Teg baraada bee kaas yi toog di xaar, amul kenn ku leen dimbale ñu mën a nekk ci leneen pour mën a daw dépense. Benn oto lañ ñëw, ñëpp ñoo ci bokkandoo yem sam ko gaayan mel ni weñ ñu gis mango. Wallahi azim, ñi ñëpp ba ci xale yi nga xam ne ni sax ñoom dañuy jàng métier sax, Yàlla xam ne ko laa la wax ni ay père de famille lañ, dañuy jàng métier de, waaye ay père de famille lañ.
Da ngay gis kër yi laa la wax ni xale yi sax dañ koy yor. Da ngay gis xale bu judd rek retraite. Vraiment muy lu métti ci jeunes yi, ma koy gis ci jeunes yi muy lu metti, lu métti. Nañ dimbale jeunes yi. Gis nga man avant bi ñaw bi doxul, ko korite gi ñaw bi du xaw a dox, may boole korite bu korite jàllee ak tabaski, nga xam ne ni diggante bi liggéey bi dootul am, ñuy ñawlu ay xartu maki ay vax la ñuy ñawlu. Dama ko daan booleeg di dem marché poisson. Moo fa demee di suba gi, bu ma xëyee damay dem marché poisson, yenu yenu di génneel maire yi, ñu lay jox ay 150 ki ay 200 ba 10 heures, nga xam ne ni yëpp da yëf yi day taxaw ba 10 heures. Yëf yi bu taxawee, ma daal di ñibbisi. Bu ma ñibbisee si kër gi, sangu ba set, dem atelier ubbi toog commencé ñu ñaw. Bu ma demee ba nga xamante ni léeg-léeg nga dem marché, ñu ne la tey jën amul, amoo ko yenn waan jën amul. Bu ma ñëwee damay jënd sama mbuusum omo bu mag di ko takk ay takk yi. Bu ma xëyee suba teel dugg ci kër yi jaay omo, dugg ci kër yi jaay. Du man kese, ak samay moroom. Rien que nga xam ne ni teer bi doxul, su ma jaayee omo ci fajar gi, xëy suba gi jaay omo ba mu naaj, ma ñëw sangu ba set, ñëw ubbi sama atelier toog. Vraiment ak du man kese, ak samay moroom yoo xam ne ñu ngi def leneen ak leneen. Période xaal bu jotee, ma jënd samay charge saret xaal, ñëw ut benn place juuk di dagg di jaay par doom. Vraiment secteur bu nekk bu période boobu jotee, ma jéem ci góorgóorlu, rien que parce que téer bi doxul woon, yëf yi taxawoon na te tabaski ba tabaski ngay ñëw. Yàlla xam ne amuñu benn moyen te bëgg mën nañ ñëw, te bu ñu gisoon tey ji ku ñu mën a investir wala ku ñëw bokk ak ñun investissement bi, man ma joxe sama xam-xam, moom mu joxe dooleem, ñu ñëw yóbbu extérieur wala ñu ñëw yóbbu feneen jaay, waaye doo gis kenn ku la jàppale ci loolu. Vraiment muy lu metti. Te sama secteur laa wax, te secteur boo ubbi noonu la demee. Vraiment Hadji Mansour, xale yi am nañ jom, bëgg nañu liggéey, waaye foog ñu fekk leen ci bërëb yi ñu nekk, dimbale leen, accompagner leen ci li ñuy yëngu ci secteur yëpp nag. Secteur boo ci jël rek la Yàlla xam doy na. Vraiment buñ ko defee day vraiment mbëkk mi mën naa wàññeeku. Bu ñu bëggee daal mbëkk mi wàññeeku, nañu état gestu jàppale jeunes yi vraiment, ak ñi nga xam ne ni am nañ ay moyens, ñu jàppale xale yi ñu mën a toog seen dëkk, defar seen dëkk. Buñ ko deful, wallahi lazim, immigré bi du wàññeeku, mbëkk mi du wàññeeku. Wala daal pour mu mën a wàññeeku daal, faaw ñu dimbale xale yi, secteur yi ñu nekk mooy secteur informel bi, ñu jàppale leen te Yàlla ji rek tax. État bi mën na ko, wallahi mën na ko, ndax ñi nga xam ne ni ñoom ñooy bailleurs yi, état bi bu waxtaanee ak ñoom, am fu mu leen jàppalee, wàññi leen taxes yi, imposer leen pour ñu jël xale yi, mën na leen jël. Hadji Mansour, moo tax may wax ne sama moroom yi jeunes yi, sama rakk yi, sama mag yi ak ñi nga xam ne ni Yàlla def na ñoom ñu bëgg a jaar ci yoon wi. Vraiment yoon wi day wax dëgg Yàlla am jaar naa ci de ba Yàlla suturaal ma, waaye vraiment nekk na yoon boo xamante ni moom dara jaru ko ci àdduna, vraiment dara jaru ko. Waaye nag dama bëggoon waay na suñu état yi dimbale te jàppale ñu te Yàlla ji tax, jàppale suñu jeunes yi. Ay jàmbaar lañ te bëgg nañu liggéey, waaye ñàkk ku leen jàppale rek moo tax. Suñu autorités yi dimbale leen seen jeunes yi. Lu gën a jafe ci àdduna moom la Sénégal am, muy ay ndaw. Nga xam ne européens yi bu ñu amoon ndaw ñun ñuy am, vraiment ñoom dañuy tëdd di fecc. Yàlla xam na loolu. Bu fekkoon na nekk nañ ci ñu bëgg dimbale seen jeunes yi, dañuy dimbale état yi, waxtaan ak Yenn état yi nga xam ne ni jeunes yi bëgg nañ fa dem, ndax état yooyu dañoo bëgg liggéeykat, bëgg nañ ay liggéeykat. Boy bu ñu ñëwee fii, am na ci ñoo xamante ni dañuy liggéey. Bala ngaa liggéey nag di nga sonn, ndax kayit ñoom duñ la jël te amuloo kayit, duñ la jël te amoo kayit. Boo ñëwatee fii yaakaar na da nga ciy génn, mu doyatiwaar, ndax boo amul kayit comme fii Espagne ñi ngi jànkonteeg lu metti, mooy boo xasee dugg biir Espagne, boo amul kayit doo liggéey, wala liggéey noir ngay liggéey, liggéey boo xamante ni liggéey noir, te liggéey noir boo koy liggéey doo am benn kayit, doo am benn kayit. Niñ la war a traité duñ la ko traité, niñ la war a fayee duñ la ko fayee, te boo ko deful doo ci génn, ndax Europe duñ mayee dara, amul lenn fii luñ fiy maye, lépp yaa koy defal sa bopp. Waa léegi kon boo liggéeyul nooy def? Moo tax ñun dañuy obligé, dañuy luye ay kayit wala ñu àbb. Boo mënee àbb nga àbb kayit, waa ji abal la. Waaye nag booy liggéey ci kayitam moom, bénéfice bi moom ci kayitam lay dugg, ndax kayitam bi la ñuy fay. Yow da ngay liggéey di ko fayal kayitam bi. Boo ko deful doo liggéey. Te buñ la ci boo liggéey sans kayit, buñ la jàppee da ngay am problème. Boo liggéey sans kayit, léeg-léeg gars yi dañuy ñëw ci tool yi di vérifier, di laaj borom tool bi ñi fiy liggéey, xente yi nga xamante ni ñi ngi fiy liggéey, ñu leen di laaj seeni kayit. Buñ la fa jàppee te amoo kayit da ngay am problème, borom tool bi day am problème, dañ lay multu, borom tool bi dañ koy multu. Muy ay jafe-jafe yu méttee métti métti, lépp de risque, vraiment lépp de risque. Te pourtant suñu état yi mënoon nañoo waxtaan ak état yu mel ni Espagne, état yu mel ni Italie, état yu mel ni France, état yi, parce que ñoom dañuy soxla ay ndaw yu leen liggéeyal. Comme ñun, ñoom mënuñ ñoo jox li nga xamante ni moom lañ ñuy tubaab yi jox bañ mën a rester Sénégal ba, parce que man mun naa laa wax ne la fii may liggéey tey, état bi day jàppale baykat yi, day jàppale baykat yi d'une façon bu ñu bëggee matériel, ay tracteur, ay yu mënti doon, dañ koy yombal ba nga xamante ni dañ koy yombal. Seen banques yi dañuy yombal nit ñi ñu am accès si ku bëgg a investir ci bay, ñu jàppale la, dimbale la ba nga mën a investir ci mbay. Am na loo xam ne sax état bi moo koy jënd, bu ko jënd état bi moo koy jënd. Am na loo xamante ni am na yenn fruits yoo xam ne état bi moo koy jënd. Vraiment ñoom jàppale nañ seen baykat yi, jàppale fin façon jàppale boo xamante ni ñoom liñ gën a jafe, li gën a jafe ci ñoom lañ la li gën a jafe lañ amul mooy ay ndaw, te ñun moom lañ am, te ndaw mooy liggéey. Ndaw yi nekk ci tool yi laa la wax ni di rey seen bopp ñëpp, sénégalais ki xeetu africain yi rek lañu. Tubaab ñaari doom lay am, gën ngaa bëri. Daanaka tubaab yi amuñu jeune, ay màgget lañu am. Da ngay gis benn paa boo xamante ni benn doom lay am, yow yaa doomam bi sax yéenay nekk ci tool yi, paa bi ngay nekkal ci tool yi muy sa patron laa la. Da ngay gis mag, ay màggat lay doon, mag lay doon ak jabaram, mag la ñuy doon, ay mag vraiment. Te ñoom ay jeunes lañ amul, te ñun ñu ngi am ay jeunes. Lan moo tax suñu état bi mënuñoo dimbale suñu jeunes yi, jàppale leen ñu mën a toog des suñu réew pour mën a defar suñu réew? Suñu réew ñun ñoo ko war a mën a defar, waaye nañu état bi dimbale. Lan moo tax yow tubaab bi bu bëggee ñëw sa réew dafay yomb lool, ñun bu ñu bëggee dem mu mel ne dañuy mbugal te deewaguñu. Vraiment buñ ko bëggee jaare ci yoon du ñu may, buñ jaaree ci yoonu kii bi moom daal barsa wala barsàq rek la, maanaam dem wala dee. Te lu néew ngay gis ku jugee fii bàyyeekoo fii naan da ngay dem immigré, ànd ak ay groupe, mu néew ngay gis groupe bi ñëpp dugg, ñëpp dugg, lu néew la. Wallahi al azim, imaginel Hadji Mansour, benn gaal lu war a mat 150 ci lu ñu naan Zodiac, Nga xam ne benn ballon la rek bu ñu ëf, benn moteur moo ciy nekk. Nit ñi dañuy tegaloo, mu vraiment ni ñu leen di tegaloo. Man daal bu ma fàttalikoo day mel ni rek bi ñuy jaay suñu maam yi, di leen jàpp jaam, di leen yóbbu, ni ñu leen doon gurguree, di leen dugal ci gaal yi noonu, ñuy jaar Gorée di génn di dem noonu. Dong gis nga toogaay boobu, paquetage boobu ñuy toog nii, da ngay ubbi sa tànk, kenn toog si sa diggante xarante tànk yi, keneen toog sa diggante xarante tànk yi, ba sojaag bi fees, ñu gàll ci kaw sojaag bi, nit ñi ñëw toog ci kaw sojaag bi. Vraiment muy lu méttee métti, Hadji Mansour, muy lu méttee métti. Vraiment loo ci wax ci Libi, yow sa xol day jeex, ndax suñu doom yaa ngi dee ci géej gi, suñu doom yaa ngi dee ci désert bi, suñu rakk yaa ngi dee ci désert bi, suñu rakk yaa ngi dee biir Libi. Vraiment naari tee leen, torti la leen ba ñu faatu. Vraiment nga ñëw ci Europe, la même chose, bala ngaa am kayit la Yàlla xam doy na. Vraiment muy lu metti. Suñu état bi tey nga dimbale seen jeunes yi. Vraiment man bu ma déggee ñu naan ministre ay millions la yor, ay milliards la yor, damay tiit ci Yàlla, wallahi al azim. Mu leer na la lii mënu ko fee lekk, mu leer na la xaalis bi lew ko dong te mënu cee dimbale population. Hadji Mansour, na nit ñi delloo ci seen xel ci Yàlla te xam ne Yàlla daf leen a dénk, daf leen a dénk. Hadji Mansour, ne nit ñi gestuwaat seeni ndaw, gestuwaat seeni population te dimbali leen. État bi lay wax, nañ leen dimbali ci secteur yépp. Wallahi al azim, boo ñëwee ci Europe da ngay xam ne ñoom ni ñu organiser, wóor na Yàlla ay nit lañ, duñu ay jinne, duñu ay malaaka, duñu ay dara, ay nit lañ. Dañoo jëfandikoo seen xel, état bu sérieux jàppale leen ñu mën a liggéey. Waaye ñun nag suñu état yi la Yàlla xam doy na. Boo faloo li ngay njëkk, say mbokk ay njëkk kontaan, say mbokk ngay dimbale, leneen li ci des nga yóbbu ko ci banque yi. Europe ngi nii, seen banque yi dañuy lebale, dañuy lebale seeni ndaw ak ñu bëgg a liggéey ñu liggéey. Waaye yow dara, dara, état boo xam ne dara, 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 dara ci ay ndaw, dara. Ay samay junniy moroom yoo xam ne ñi ngi Sénégal, wallahi al azim, tey jii boo leen fekkoon ci seen bërëb yi ñu nekk nii nga dimbale leen, barke alxuraanu karim, fii tey jii Europe toll ñu toll fa. Waaye nag amuñu ku leen dimbale. Ba ni may wax ak ñëw nii, am na ci ñoo xamante ni man ak ñoom a yem, ay liggéeykat yu mag lañ, mais amuñu ku leen dimbale. Ñu ngi seen ay atelier braque, ay atelier yoo xam ne ay machines yoo xam ne ni biñ ubbee atelier ba léegi machine yaa ngi foofu. Yóbbu nañ ko ci leen réparé ko bay bëgg a dee, yóbbu nañ HLM réparé ba sonn. Wallahi al azim, jënd machine yu bees sax mënuñu koo jënd ndax ñàkk. Vraiment, vraiment jeunes yi sonn nañ, Hadji Mansour, sonn nañ. Nañ leen dimbale, buñ leen bëggee ñu des ci seen Sénégal, nañ leen dimbale. Suñ ko deful, wallahi al azim, fu mu pour tii nit ki moom dina jafe. Ndax vraiment Hadji Mansour, li gën a bon mooy ndaw bu ñàkk espoir. Ndaw bu ñàkkee espoir rek musiba la. Foog mu tenter vie am rek rek mooy parce que ngay xëy suba ba ngoon di bëgg dara mu lay jafe, te amul kenn, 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 kenn ku la mën a dimbali. Noo mën a def jaar ci yoonu suuf bi wala nga jaar ci yoonu ndox mi, muy lu metti Hadji Mansour, wallahi al azim.